Qad wassalna lahumul qawl laallahum yatadakkaruun. Yàlla nee na wax ji de dañ ko jottalente jottale ba mu egsi si yéen, ngir lan? Ngeen mën a bàyyi xel si li nga xamante ni moom lañ leen andil, waaye itam di ko fàttaliku saa su nekk, waaye itam di ko doxe, di ko waxe, di ko jëfe. Loolu day nekk la nga xamante ni lu am solo la. Imam Babacar, tey buñ la doon laaj lan mooy principe bu éducatif si njàngalem suñu maam Seydina Limaamu, maanaam lan mooy cëslaayu yar si ki nga xamante ni moom moo di si école suñu maam Seydina Limaamu al imaamul Mahdi, lan nga ñuy wax?
Waaw, jërëjëf Oustaz Assane. Laaj bi laaj bu yaatu la. Ndax damay faral di wax ne yonent yi ay jàngalekat lañu.
Te muy dëgg.
Yonent yi ay jàngalekat lañu.
Si lu wér.
Damay faral di wax jàngalekat yi ne leen yéen mission yonent yi ngeen yor. Ndax yonent yi seen dund yëpp dañ ko jàngale.
Dëgg la.
Dañuy jàngale tawxiid, waaye dañuy jàngale nekkinu doomu aadama, waaye dañuy jàngale it ay jikko yu rafet. Gis nga sang bu tedd bi li mu wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax. Yàlla daf ma yónni ngir ma mottali tedd nga jikko. Kon am nañu yonent yu ko fi jiitu woon, am lu ñu jàngale ci tedd nga jikko, waaye moom ba mu ñëwee dafa yóbbu tedd nga jikko fa mu gën a kawe. Laaj bi nag, principe éducatif de l'école du Mahdi, laaj bu yaatu la, waaye dinaa ci indi yenn tomb rek, ndax loolu rek tem la. Loolu mënoon nañ ko waxtaane tey. Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam la mu njëkk a saxal mooy tawxiid.
Tawxiid.
Tawxiid la njëkk a saxal.
Tawxiid mooy wéetal yàlla, bañ ko bokkaale ak kenn, bañ ko bokkaale ak lenn.
Tawxiid mooy wéetal yàlla, wéetal sunu borom, bañ ko bokkaale kenn. Waaw, te foofu c'est-à-dire Seydina Limaamu foo làmb ci njàngaleem dafay dëggal ay waxam. Maanaam dafay dëggal ak yonentaam, dafay dëggal ak nubuwaam, dafay dëggal ne mooy Mahdiyul Muntazar mi jamono doon xaar. Ndax dafa làmbatuwul dara, làmbatuwul dara. Yonent yëpp dañoo bokk ci wax kalimatu laa ilaaha illallah. Yonent yëpp dañoo bokk ci woote kalimatu laa ilaaha illallah. Gisoo fi benn wëliyu boo xam ne ñëw na ne man kat laa ilaaha illallah laa woote. Da nga ñëw kat siiwal laa ilaaha illallah, jëfe ko, jox ko sa njaboot. Waaye ñëw kalimatu laa ilaaha illallah googu nekk sa principe de base. Kooku yonent yi la. Shahida la annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti.
La ilaha illa la ilaha illa huwa al aziz al hakim.
Njëlbeenu wooteb Seydina Limaamul Mahdi. Alhamdulillahi lazi lam yazal, alhamdulillahi lazi lam yazal, alhamdulillahi lazi lam yazal. Yàlla mi nga xam ni moo fi nekk te du fi jóg.
Allahu akbar.
Amul fu mu tàmbalee te amul fu mu yem.
Alhamdulillahi alladi lam yazal.
Lam yazal, yàlla du dañ,
Amul tàmbali, amul jeex.
amul jeexil.
Est-ce
Xoolal foofu la tàmbalee wooteem. Kon ku yàlla mayoon basira, man dama ne bu ma ko fekkee woon foofu laay njëkk gëmee.
que
Alhamdulillahi lazi lam yazal, yàlla rek ci la lawoo.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi lazi lam yazal, alhamdulillahi lazi lam yazal. Loolu xol moo ko war a njëkk a nangu, te xol moo jiitu xel. Xol moo ko war a njëkk a nangu, xel mi nag doo ko càmbar. Lan la ci teg moom Seydina Limaamu? Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku dégg kaddu gi rek xam ne kaddu gi fu mu jógee lu fa dëggu la.
Macha allah. Est-ce que
Ndax wax nit day wax. Omar fekk na jaam yàlla bay nodd, mu jël yar caaw ko ne ko kaddu gi ni nga koy waxee yeggul sa xol.
est-ce que
Kon xam nga nitu yàlla dafa am lu muy gis ci ku wax, nga xam ne kii li muy wax dëgg la wala li muy wax du dëgg. Mais boo gisee kaddu gi ni mu tonoo rek, nga xam ne kaddu gi fu mu jógee lu dëggu la. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp war a ubbi seeni nopp nag, war a déglu. Lan la ñuy déglu?
Mu doog a wax nag moom mooy kan. Ajibo daa iyallah yaa maxsharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Ajiboo, wuyu leen, daa iyallah, wooteb Yàlla, yaa maxsharal insi, yéen nit, wal jinni ak jinne, inni naka man Limaamu rasulullahi, ndawal Yàlla laa, ilaykum, ci yéen. Mu mel ne dañ ne ko ma arsalna min rusulin illa bi lisaani xawmihi. Mu ne kalay leen, kalay leen, jaa amrul azam, kaay leen, ñëw leen, dikka leen, jaa amrul azam. Kon foofu la bàyyi laay woowe waa àdduna. Kon ci foofu li ma fa bëgg saxal rek mooy tawxid bi nga xam ne mooy base wooteem ak tawxid bi nga xam ne moom la jàngale. Seydina Limaamu, donc principe yi ngay laaj, principe yi la ci jiitu mooy tawxid. Mu ñëw nag fekk fi mbokk lébu gi, ni nga ko waxee léegi, nga sargal leen, muy xeet wu tedd ndax fa la wàcc, ñuy jaamu ay xërëm, ami tuur, am ci sax ñoo dëgg la ña ngay dem jàkk di julli yore kurus, waaye nag di bokkaale seen borom, yore ay ndaa ak i kuur yoo xam ni jàpp nañ ni bu ñu xëyee te demuñu ca ndaa yi kuur yooyu rek seen dara du baax, fàtte Yàlla mi leen bindoon. Ku ci nekk fa nga nekk nga am fa sab xërëm. Boo ñëwee Wakaam, bakkutaa nga fa woon, muy xërëm bu rëy. Boo demee ca booru Gànjool, maam Kantara nga fa woon. Foofu laa naan ci taalif: bakkutaak maam Kantar ci axlu soodaan, sang bi rekki nga leen sunu xol ba ñoo ngi jaamu Raxmaan. Laa ilaha illallah siiw ci gox yi bàyyi laay, góor ak jigéen di ka sàlloo ba teeri ji naan. Doo gis fenn ci àdduna penkook sowu ñu mën a ñu ëpp di tudd ak di gën a dundal kalimatu laa ilaha illallah, te muy baat bi gën a kawe. Yonent bi nee na man ak yonent yi ma jiitu woon amu ci kenn ku indi lu gën a kawe laa ilaha illallah.
Dëgg la.
Kon ku réer du ñëw saxal baat boobu, ku seytaane insufflé wala wax yu doo ñëw di saxal baat boobu ba siiwal baat boobu, nga xam ni baat bi dàq seytaane la, nga xam ni moom la seytaane gën a ragal, moo gën a tàng ak jum ci moom, ka ñëw jël baat booba siiwal ko, jox ko waa këram ñu koy wax ci jamono ju ne, da ngay xam ne kii mbiram lépp ci Yàlla la jóge.
Mu mel ni doguma la, sang bi bi mu ñëwee dafa raxas xol yi.
Dafa raxas xol yi.
Raxas xel yi. Dugal ci kàddu laa ilaha illallah.
Dugal ci kalimatu laa ilaha illallah.
Ba yar xol yi ak xel yi màndi si.
Mandi ci baatu laa ilaha illallah ak ruux yi.
Ak ruux yi. Mu door a indi li nga xamante ni nag moom moo di li nga xamante moom moo di éducation. Mais base bi daal mooy raxas xol yi, sang leen ba ñu set ci baatug laa ilaha Allahu akbar.
Mooy raxas ba ñu set ci baatu laa ilaha illallah. Te xam nga ni yonent bi waxee ci xadis ne xol dina dem ba xuur ba mel ni weñ di xuure. Waa xol bu xuur nag lan moo koy raxas? Mooy kalimatu laa ilaha illallah.
Mooy xomaat.
Mooy xomaag.
Est-ce que
Kalimatu laa ilaha illallah, képp ku koy saxoo di ko wax doo réer mukk.
Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah.
Ala bi tatma'innul Kon Seydina Limaamu bu mu indee kalimatu laa ilaha illallah boobu teg, indi tawxid teg ci lépp nag, nga jël lépp jiital ci sa borom.
ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allahu akbar.
Wakkirlu ci sa borom ci lépp. Lan la ci teg? Almahabba, bëggante, muy lu tumburanke ci jamono. Inni muhibbukum, maa leen bëgg, wala ansaakum, te duma leen fàtte mukk.
Est-ce que
Fa tahabbu nag, na ngeen bëggante, fa inna ahlal janna yatahabbuun. Gis nga mbëggeel googu génnewu ci kenn.
Déedéet.
Noonam sax Seydina Limaamu da daan jëflanteeg moom bay mel ne day jëflanteeg ay soppeem ak i mbokkam. Kaka gën a bañ, naka imaam Mouhamadou Saxiir waxe, kooku la Seydina Limaamu di gën a defali teraanga, kooku la Seydina Limaamul Mahdi yu di gën a won cofeel ak mbëggeel.
Macha Allah.
Indi nag ndimbalante, ataawun, ni mag ñi daan defee tey ñuy mayante ay maanaam liggéey. Tey dañuy xëy bàyyi laay noonam yi ko gënoon a noonu ci Yoff, mu ne tey dem leen may ko ak aw xëy wala aku ngont.
Est-ce que
Bu ko defee taalibe yi ñëw bayal la say tool, wala boog ñu xaddaatal la sa kër, wala ñu sàkketal la ko. Naka Imaam bu maandu boo waxee ba tey, imaam Saxiir ne Limaamu mooy yóbbu yónni ay ñamam, mooy yónni ay ndoxam.
Ndeysaan.
Te ci ñi ko gënoon a noonu ci lay defal lu mel noonu.
Macha Allah.
Kon cette solidarité agissante boobu yemul woon rek ci communauté am. Daf ko yaataloon ci ñëpp. Ci ki ko gëm ak ki ko gëmul. Ci ki mu njaboote ak ki mu njabootewul. Ba noppi nag de réformer zakat ci noo xamante ni nii. Dama bëgg waa àdduna bàyyi ci xel ne communauté axlullaahi gis ko ci juddoo, màgg ci, yaroo ci, naan mastata. Bu amee it bariwul, man gisaguma ko.
Jafe na.
Jafe na. Dem pencum Yoof, ku fa juddoo, màgge fa, yaroo fa, am fay mbokk, ñu xame la fa. Dem pencum Cambérène, pencum Yëmbal, pencum Malika, di mastata, jafe na. Waaw, kon loolu lan moo ko waral? Mooy cette solidarité agissante boobu Seydina Limaamu indi. Noonu mu solutionner pauvreté. Indi entraide. Ci naan ci zakat. Ci ni mu ci gàggantee waa jamono. Waaye it Seydina Limaamu indi le culte de l'excellence. Fi mu waxee ci xutba bi ne wama umiru illa li, ni mu ko bamtowaat ci xutba bi di ko ci wax ay yoon. Wama umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Ndax fekk na fi ñuy jëf. Waaye bu mu ñëwee nag ci biir jëf googu daf fi indi culte de l'excellence. Ba damay faral di wax ne am na lu boo ko defee ñu ne la yow day laayeen du def lii.
Ndeysaan.
Ba foo mënti nekk, di nga wane jikko joo xam ne ña fa nekk dinañ xam ne yow am na loo leen ëppalee.
Ndeysaan.
Sama góor gu baax, yal na Yàlla yokk leeram, di góor gi Ibrahim Baas, nekkoon président fondation Seydina Issa Rohou Laye, di way jur ci man.
Amiin.
Daf ma wax lu am solo, ne ma gis nga ñun suñu jamono du waaraate ak di layal Seydina Limaamu ci aaya ak hadiis moo ñu dugal ci diine ji. Kenn waaruñu, kenn indiluñu hadiis, kenn indiluñu aaya yoo xam ne dafay wane ne Mahdi yu dina ñëw, dafay wane ne yonent bi mën na dellusiwaat ci jamono. Ma ne ko ak kon góor gi yéen lan moo leen ci dugal? Mu ne nekkoon ci ay yoon farlu ca lool. Ñu jaar ci ay daara ñu yaruñu. Ñu dem ba jàpp ne lii ñu yor dara gënu ko. Ñu jaxasoog waa kër Seydina Limaamu ci seen yar, ci seen jëfin, ci seen doxalin, xam ni kat ñii ñoo ñu raw ci lépp. Kon war nañu fexe làbbaliwaat suñu bopp, làbbaliwaat fas wi ñu war ba mel ne ñoom. Nee na lii moo ñu boole ci kuréelu Seydina Limaamu. Taxul ñu xeeb nag fa ñu jóge woon.
Macha Allah.
Kon nga xam ni le culte de l'excellence la Seydina Limaamu indi ci lépp.
Oustaz, nga baal ma, ma ñëw si Sëñ Assane, ndax fii nga teg sa loxo dafa am importance ba nga xam ne bugguma nga jeexal ko.
Assane. Dëgg la.
Bugguma nga jeexal ko. Ndax noté naa si ñaar ba ñett yoo xamante ni bëgg na nga dellu si waat, ndax li nga wax ni boo gisee Mamadou radiyallahu anhu bi muy wax si yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara.
Jalabal wara, dëgg la.
Mooy culte de l'excellence bi nga wax. Si jëfam, waaye itam si war fasam, si la oojee ma si la xëcce, si la indee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di.
Waaye foofu ci principe yi bëggoon naa jeexale rek la paix.
Bismillah.
Waaw, bu ko defee après ñu mën a ñëwaat ci beneen laaj bi. Parmi les principes éducatifs de l'école du Mahdi bokk na ci le culte de la paix.
La paix. Wa bi xayrihi.
Jàmm ji nga xam ni da ngay nekk xale am 5 at naan maa ngi dem jàmmalaahi, maa ngi dem ci jàmmu Yàlla ga. Bàyyi laay fan la woo ñëpp, fan la njabootam di daje? Jàmmalaahi.
Jàmmalaay.
Jàmmalaahi mooy lan? Mooy jàmmu Yàlla. Kon moom jàmm jooju ci la woo ñëpp.
Est-ce que
Kon déjà psychologiquement yow miy màgg ci bés bu jot yaa ngi tudd jàmmalaay, maa ngi dem jàmmalaay, maa ngi dem jàmmalaay. Kon mi ngi lay woo ci jàmm. Te jàmm jooju mu la woo da nga ko ciy wuyu si, ndax bés bu jot ma ngi la cay woo.
Macha Allah.
Kaa ñu dem jàmmalaay, nañu dem ci jàmm Yàlla ga. Kon gis nga xale sax li nga xam ne da nga bëgg mu màggaleeg moom ci par les mots, parce que dafa am la magie des mots. Yooyu ngay def ci moom, benn baat amul, maanaam dafay, maanaam amul inutilité.
Baat lu mu tuuti tuuti rek dafa am effet bu muy def ci nit.
Effectivement.
Baat booy faral di wax, moo tax bu kuy wax na ngay wax jàmm, kuy tudd na ngay tudd li nga xam ne moom mooy jàmm. Ndax loolu dafay am lu muy def ci yow, day def ci yow jikko, dafay def ci yow caractère, dafay def ci yow personnalité. Kon jàmm jooju ngay yàgg dégg, jàmm lan? Jàmmalaahi. Kon ndekete jàmm kon Yàllaa ko moom. Kon jàmm jooju naa ko wute fan? Naa ko wute ci Yàlla.
Macha Allah.
Kon gis nga noonu Seydina Limaamu tàggate ci njabootam. Mu wax la ne la it yow boo doon dox sax, xam naa Assane dina ci ñëw ci yaatal ci l'extrémisme religieux boobu ni ko Seydina Limaamu saafara. Ba nit dab la dog sa kurus, Seydina Limaamu nee na bàyyi ko kurus ga, wala boog sëggal nga for kurus ga. Nee na bu la nee bu fi fore kurus ga, nee na bàyyi ko kurus googu nga dem ci beneen kurus.
Fa la bëgg jàmm mën a
Fa la bëgg jàmm mën a yem. Mu ne man Limaamu taraxlaay laa wëre àdduna, woo leen ñu wuy si ma. Sama yoon wi yoruma sax paaka ju ma yette xalima. Kon la non violence la Seydina Limaamu prôné dans son enseignement.
Jërëjëf.
Wax ji xam naa ni lépp liñ naan
li duuf si nag la xajul
si nag xajul ci cin li. Kon mooy am na loo xam ne dama koy bëgg a bàyyi.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ok.
Parce que li nga wax dafa nekk la nga xamante ni lu am solo, surtout si wàllu jàmm. Ndax lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Sëñ Abdoulaat wala sëñ Fallou radiallahu anhuma doon nañ am na ku si wax ne boo bëggee jàmm, yeneen nit ñi jàmm. Bu ñu amee jàmm nga am jàmm.
Am jàmm.
Buñ amul jàmm nga am jàmm.
Dëgg la.
Waaye boo leen yéenewul jàmm, ñoom dinañ am jàmm, doo dinañ am jàmm te yow doo am jàmm. Kon jàmm jooju dafa nekk la nga xamante ni saa su nekk dañuy war daf ñu dafa jaadu itam ñu koy suuxat, Rawatina si réew mi.
Ñu koy suuxat.
Ndax fii ñu toog nii, addina yëpp di ñu bàyyi xel, di ñu seetaan, di ñu topp. Buñ ko mënee jàmm moom moo tax.
Jàmm tax.
Boo xëyee julli ji, jàmm moo tax. Boo liggéeyi jee, jàmm moom moo tax. Boo demee ceet, jàmm moom moo tax. Kon jàmm li Cheikhul Khadim waxoon rek radiyallahu taala anhu, gisul lu ko gën fii, gisul lu ko gën itam fa nga xamante ni fa la ñu jëm ëllëg. Kon jàmm jooju dafa nekk la nga xam.